Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi internet RTV Dakar, dañoo del seeg yéen rek tey ci di leen baaxee li nga xamante si kii yaakaar naa rab yi ku ne xam na ko, mooy signal. Signal tamit, cheikh bi, dañ ni kenn du ko rëkk te looloo wér. Signal kenn du ko ngëp, cheikh bi, te looloo wér. Kon loolu am na solo trop. Loolu moom amul lu nit di werante, kenn du ko rëkk, kenn du ko ngëp, yooyu moo ci am. Cheikh bi, kii ci kanam tuuti buñ demee ba nga xam ne commencé nañ njiimi, kii da cee am solo, ndax man nañ la wax yoo nga xam ne boo ko booleeg moom ci leget gi lay dugg. Moom mii lépp loo nga xam ne lu yàq la, cheikh bi, day maanaam dan la moytu say tool. Lépp loo nga xamante si luy esegal la tamit, dan la moytu say tool. Kon kii am na solo, cheikh bi. Bi ci des mooy bu fekkente ni kaaraange rek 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 ngay wut, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ñëwal nga jël ko. Kii moom la ñuy liggéey ci tabar yadaa bi. Su àndee ak moom, dañ lay wax ni la kenn du ko rëkk, kenn du toog ci kawam, kenn du ko ngëb. Kon loolu dafa wér. Ñu ngi nii. Mbir nag léeg-léeg day xaw a woyof lool, fekk ak am solo, woyof lool fekk noonu la diise. Mooy kii seet bu fekkente ni da ngaa nekk ci jafe-jafe, fexe koo am guddik alxamis. Moom si ñël dugalal ci ndox rek nga génnee, bàyyi mu dem yoonam, nga sangu, seex bi. Kon kii dafa am solo ci yëpp. Mbokk yi, dañoo ñëwoon rek pour leeralal leen ci tuuti rek, muy ci wàllu njariñ bi nga xamante si moom moo am. Jërë ngeen jëf, mbokki internet RTV Dakar, ngeen topp ñu rek, ñu gën di leeral ak yéen, di leen gën di may yi nga xamante si moo am solo fii ci àll bi. Jërë ngeen jëf.